Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen chaîne Sama Xalaat TV ci seen programme Fagaru. Fagaru nag ki leen koy defal, comme ni ngeen ko xamee, muy professeur Ousmane Ndiaye di tradipraticien, maanaam koo xam ni xam-xamam si faj dafa jëm ci faje ak gàncax. Waaw, loolu mooy tradipraticien. Muy ñëw fii nag ci chaîne bi di ñu baaxee maanaam yi nga xamante ni ay feebar la yuy lëmbee nit ñi, sonnal nit ñi, mu ci ñëw di ñu si baaxee ay solution yoo xam ne yu naturel, yoo xam ne ay gàncax ngay utiliser pour mën ko faj. Feebar bi nga xam ne bëgg nañ ko waxtaanee tey nag moom mooy li nga xam mooy AVC. Waaw, man AVC moom dama koy dégg, mais exactement lan la xaw ma ko, xam naa bëri naa ci ay morom. Léegi professeur Ousmane Ndiaye nag dina ñu ñëwal ci AVC, wax ñu exactement lan mooy AVC ak ni nga xamante ni maanaam nit noonu la war a def pour mën ko bañ a am, ak soo ko amee nan la war a mën def pour du ko lor. Su ko defee nag ci mujjantal ga dina ñëw nag wax ñu maanaam ñi nga xam nag am nañ ko, maanaam yan solution moo ci am pour mu bañ leen a lor, ak ñi ko amul maanaam nan la ñuy mën a def ba nga xamante ni ma AVC du leen mës a daal ci seen àdduna. Ndax niñ ko dégg kat, AVC feebar buy rey la, wala loo xam ne la daal bëri na ñu dégg dañoo dee ñu ne dafa def AVC, comprendre nga. Moo tax daal professeur bëggoon nañ ginnaaw ba nga nuyoo ba pare ñu ñëw ak yow ci AVC mooy lan exactement.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi suivre ci chaîne bi di Sama Xalaat TV. Comme ni nga ko fi yàggee di wax rek, fagaru moo gën faju. Bu ko defee nag, comme tey nag ñu ñëw ci feebar bi ñuy wax AVC. Pape, ni nga ko waxee noonu la, ça veut dire bëri na ñoo xam ne dañuy dégg AVC rek mais xamuñu ko exact. Donc bu ko defee nag dinañ ñëw ci xóotal yi, xam naa ni duñ ko xóotal carrément ba mu nekk lu scientifique, mais dinañ ci wax loo xamante ni daal ku fi jógee diñ ci xam as néew daal. AVC ni nga ko waxee, damay dégg mag ñi am ñu naan ABC sax. Surtout mag ñi. Waaw, surtout maire yi quoi, yi nga xam ne jànguñu. Daa dégg naan diw daa am ABC wala yu demee noonu. Mais AVC la, mooy accident vasculaire cérébral. Dañ koo tënk rek, accident vasculaire cérébral lañ jël abrégé ko muy AVC.
Comme accident ni muy amee circulation.
Waaw kay, léegi nag accident bi day nekk nag ci au niveau du cerveau, mooy fii, mooy ci bopp bi.
Ci yuur gi.
Ci yuur gi, foofu la accident boobu di nekk. Mu ñu wax ko accident vasculaire cérébral. Boo gisee dañ ni la mooy premier handicap physique. Handicap mooy lan? Mooy que nit ki mën na xëy dem ba am 60 ans wala 70 ans ba 80 ans, dara dalu ko, maanaam yaram bi yëpp amul benn laago. Mais AVC bu ko dalee rek mu commencé am laago, maanaam laago bi dal la.
Day tax nit ki am ay tële ci ay cëram.
Cëram, waaw. Donc bu ko defee nag laago boobu dal la, ñu ni mooy premier handicap bi nga xamante ni nit ki nga xam ne judd na amul benn laago. Donc AVC mën na ko indi mu am laago.
Comme muy paralysé wala.
Muy paralysé ak tànk yi demee noonu. Donc foofu dinañ fi gën a xuus. Donc bu ko defee tamit muy feebar boo xamante ni feebar bu tamit buy rey la. Gis nga ni bu gaaw bari na ci ñu muy rey.
Naa koy dégg.
Waaw, léegi nag ci pour mu gën a leer, ci AVC boobu dafa am ñaari xeetu AVC yoo xamante ni moo gën a fréquent. Am na yeneen sax, mais ci ñaari rek lañ bëgg a développer tey. AVC déjà mooy lan? Comme ni nga ko waxee, ginnaaw bi ñu wanee waxee baat bi lan la. AVC mooy accident vasculaire cérébral. Li koy indi mooy dafa ci bopp bi, nerf yi wala artères yi, fi nga xamante ni fi la deret ji di jaar, su demee ba deret jooju mënatul a dem, dafa bloqué, mën na indi AVC.
Maanaam tuyau yi deret yi di jaar.
Waaw, tuyau bi su fattee, loolu mooy indi AVC.
Ah d'accord.
Léegi wala tuyau bi dagg.
Ah, wala mu dagg.
Waaw, donc su boobaa nag
deret ji day jàll mel comme tuyau robinet bu toj rek.
Bu toj. Donc deret ji du jàll, mais wala bu jaar day jàdd, waaw, dugg ci biir bopp bi, ci bopp bi, waaw.
Ci cerveau.
Ci cerveau bi. Léegi bu ko defee nag ñaari AVC yooyu ñooy am. Donc AVC bu njëkk bi, bi nga xamante ne artère bi dafa am lu ko bloqué, maanaam lumbu deret en général moo koy bloqué, moo ko fatt, mooy deret joo xam dafa way, mën na ko fatt. Léegi AVC boobu moo la ñuy wax AVCI, AVC, accident vasculaire cérébral ischémique, nga xamante ni artère bi dafa am lu ci taxaw ba nga xam ne deret ci dematul, kooku day poser AVC. AVC bi nga xamante ni moom la ñuy wax AVCH, muy accident vasculaire cérébral hémorragique, mooy bi nga xamante ni artère bi moo dagg, nga xam ne léegi deret ji nag day xëpp ci biir yuur gi.
Jarul ma laaj bu ci gën a garaaw la, ñaar yëpp a garaaw.
Ñaar yëpp a garaaw, mais bu mujj bi moo gën a garaaw.
Ah, bu mujj bi.
Waaw, parce que moom da lay yóbbu coma, day nit ki yóbbu coma ak décès direct. Mooy ñi nga xam ne seen AVC du yàgg en général. Parce que tuyau bi dagg na, deret ji day xëpp ci biir.
Mooy bii rey automatique.
Mooy bi rey automatique.
Nga xamante ni moom bu dalee nit ki tey rek, da ngay gis mu nekk dans le coma wala mënatul dara. Bu ñu yóbbee hôpital quelques jours, une semaine ak yooyu, mën na dee wala ñett ay du yàgg.
Ah, loolu Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Waaw, boobu la ñuy wax hémorragie, accident vasculaire hémorragique. Bële nag moo gën a bari aussi, mooy accident vasculaire, accident mooy AVC ischémique bi, nga xamante ni ci artère bi dafa am lu ko bloqué, mooy lu lumbu deret boo xamante ni moo ko bloqué. Donc bu ko defee nag, ci bopp bi, maanaam dafa bopp bi dañ ko waxee nii, nga xam ne dafa mel ni lu rond, comme Pape boo doon jàng CM2, dañ naan la suuf si, la terre est ronde, mais la terre dafa divisé en deux parties, hémisphère nord ak hémisphère sud. Mais bu dee ci bopp bi tamit dafa am ñaari hémisphère, mais foofu lu ñuy wax nord ak sud, mais dañuy wax hémisphère droite ak hémisphère gauche. Donc bu ko defee hémisphère yooyu, hémisphère benn bu ci nekk dafa am quatre lobes.
Comme boo jëlee xaal daal.
Waaw, xaar ko ci digg bi.
Daal koy ubbi teg.
Daal koy ubbi teg, waaw kay. Léegi benn xaal bi, benn xaritu xaal bi dafa am lu ñuy wax quatre lobes. Dafa am lobe bu ñuy wax lobe temporel, am lobe boo xamante ni dañu sa lobe frontal. Lobe frontal en général moo ci gën a yaatu. Donc foofu bu fekkee accident vasculaire cérébral bi foofu au niveau boobu, ci niveau boobu la am, donc ki mu dal en général problème mu vision lay gën a am. Non, problème mu kii laa bëgg a wax, problème mu articulation, maanaam.
Maanaam.
Maanaam problème mu Non, pas yaram bi day tële, mais par maanaam dootul mën a planifier, maanaam li nga doon def di ko jaarale yoon, moom dootu ko mën.
Yaram bi day tële. Yaram bi dootul nangu.
Waaw, yaram yaram bi, cër yi, mais waaw, mais ak xel mi, waaw, xel mi.
Cër yi dootul nangu wala lépp daal, organes yi dootuñu nangu, dootuñu ko
Maanaam tey yow ni nga mën a defee di wax mu nekk par étape.
Am na ñu may gis mu dal leen seen làmmiñ damm, xanaa comme loolu la.
Waaw, non, boobu tamit ñëwaguñ ci boobu tamit ci boobu la. Mais bii en général, boo ñëwee ci lobe frontal bi, su fekkee ci niveau boobu fa la ak AVC bi amee, nit ki dootul mën a planifier.
AVC bi.
Moo planifier mooy nu xamul nu ma ko mën a waxee, mais maanaam li nga daan wax mu jub, mu tegante yoon, dootoo ko mën a wax. Maanaam da ngay wax mel ni kuy jàdd, mel ni kuy jaxase daal.
Day jaxase.
Waaw kay.
Sax moo gën a jub.
Moo gën a jub, waaw, dootul mën a place, waaw, xel mi day jaxasoo, day wax lii, wax la le.
Comme ñu naax nit ñi def.
Waaw, léegi mu am beneen hémorragie boo xamante ni bu fekkee ci au niveau lobe temporal la, foofu moom day visuel, niveau vision bi, maanaam bët yi mooy am problème, maanaam problème mu xool lay am, problème mu gis ak yu demee noonu. Léegi bu fekkee ne ci beneen lobe bi nga xamante ni c'est lobe pariétal, foofu geste yi ñooy am problème, maanaam problème mu geste lay am, du mën a def.
Waaw, foofu mooy indi wàllum ñu ne daa paralysé.
Waaw, geste yi daal dootu ko, waaw, dootu ko mën, waaw, dootu ko mën a def. Donc gis nga, donc beneen bi mooy lobe occipital. Boobu bu fa demee moom it problème mu auditif lay am, soit problème mu dégg-dégg, wala problème mu xool kii nu mu tuddati, dégg, wala problème mu articulation mooy wax, nga xam ne wax bi day dagg ak yu demee noonu. Nga xam ne di damm donc waaye.
Kon daal maanaam boo jëlee yuur gi, ñeenti xaaj la.
Ñeenti xaaj
Xaaj bu mu ci attaqué rek. Xaaj boobu li mu yor ci
li mu yor ci, waaw, foofu lay indi jafe-jafe. Moo tax AVC ñu bëri duñ bokk nu mu leen di dalee. Parce que kon fi niveau fi AVC bi am, ça dépend ci foofu.
Loolu la mu yor ci nit ki rek.
Waaw kay, foofu lay feeñ. Soit loxo, soit geste yi la, soit mu nekk la mu nekk noonu. Donc noonu lay demee, waaw, ok. Donc noonu lay demee AVC. Bon, sujet la boo xam ne nag ñu ngi ciy travail bu baax a baax, Pape. D'accord, waaw, ñu ngi ciy travail bu baax.
Jar na ko. Léegi nag bëggoon nañ xam exactement AVC, maanaam bu fekkee nit ki par exemple tey am na ko, moom nan la ko mën a xamee ni moom lii AVC moo ko daaneel? Man su ma jékki-jékki woon nag am changement bu am sama yaram automatique, nan laay mën a defee différence beneen feebar la wala AVC la, waaw.
Beneen feebar. Waaw, mooy li ñu wax sànq. Donc bu ñëwaatee day ñëwaat ci ñeenti lobe yooyu ñu la waxoon, bu nekk ni muy manifesté woo. Donc loolu la ñuy wax les facteurs. Am bala ñoo ñëw ci facteur de risque sax, maanaam symptômes yi nga xamante ni ku ko am rek mën nañ ni muy feeñee, mën nañ ni AVC la am, muy au niveau de langage, trouble langage, maanaam nit ki di wax Làmmiñ wi damm wala làmmiñ wi li muy wax du leer, doo comprendre te fekk melul woon noonu.
Jékki-jékki rek làmmiñ bi.
Loolu la ñuy wax trouble langage. Am na ñoo xam ne trouble visuel la ñuy am, mooy dégg-dégg bi, yoon gis-gis bi, dañuy dem ba gis-gis bi dootul xaw a neex tuuti. Donc am ñoo xam ne trouble auditif mooy li ma la waxoon, nga xam ne dégg-dégg bi mooy am problème. Donc gis nga yooyu yëpp bu ci xeetu AVC lay nekk. Donc bu ko defee nag ci xeetu AVC yi dafa am ñaari AVC yoo xamante ni benn bi mooy AVC bi nga xamante ni moom moo xaw a gën a garaawaat tuuti, Nga xamante ni bu dalee nit ki day am jafe-jafe. Mais beneen bi moo gën a xaw a Moo tane.
Moo tane. Daa tane rek.
Daa tane, benn baaxu ci. Xam nga bu lay jox handicap moom baaxul. Donc
Léegi nag AVC moom xam naa li kon ñu comme baaxul moom ñu njëkk a lijjanti maam bala ñuy dem ci facteurs yi nga xam ne moo koy joxe. Wala non, bala ñu ñëw ci maanaam ci solution yi, ñu ñëw ci maanaam facteurs yi.
Facteur.
Waaw, exactement, maanaam lan moo koy ñu mën koo moytu, ñu mën a fagaru.
Moo koy indi, Ok.
Voilà.
Donc les facteurs de risque, parce que c'est une maladie boo xamante ni xamaguñu exactement li koy joxe exemple.
Ah, loolu musiba la de.
Waaw, maanaam moo tax dañ naan facteur de risque.
Kon nit ki mën nay def lu koy joxe sans mu xam ne da koy joxe.
Sans Waaw kay la, moo tax dañ naan facteur de risque.
Est-ce que
Moo tax da xam boo seetloo da ngay gis ne mu jëpp caag nit ki mu dal ko brusque.
Waaw, ñu di dox léeg-léeg nga dégg nit ki da doon jaar fii dox ba yàgg rek mu daanu.
Waaw kay Mu daanu.
Ñu xool yóbbu ñu ne daa am AVC.
Yóbbu waaw. Moo tax mais fekk am na facteur de risque. Maanaam facteur de risque mooy li nga xam ne bu ko nit ki amee mën na koo indil AVC.
Ah, yooyu lan la?
Waaw, loolu nag yooyu nag la ñuy indi. Mooy bu ci njëkk mooy hypertension artérielle, mooy tension buy yéeg, parce que tension bi bu normalé 12 la, 12 8, mais su ëppee 12 mën na dem ba 14, mën nañ ko tolérer ñi tension bi yéeg na. Mais ñi nga xamante ni seen tension dépassé na 14 jëm 15, 16, 17, 18, ba parfois nga suñuy egg 20 ba 21.
Tension moom nag xam naa dinañ ci ñëw parce que defuñu ci.
Waaw.
Daa mel ni moom day dimbali yeneen feebar yi.
Non, feebar yëpp lay dimbali moom.
Ah, kooku baaxul de.
Léegi nag bu ko defee feebar tension boobu mooy facteur numéro un, facteur de risque. Donc ki am tension rek toujours boo ko gisee ñu ci bëri mën na am AVC.
Tension
Te ñi am tension maanaam boo gisee ñu la facteur de risque. Non, bu yéeg, bu yéeg.
Tension bi
Bu yéeg surtout, waaw. Moo tax ñu ne la hypertension artérielle. Donc tension boobu boo xoolee ñu bëri fa la ñuy jógee am am kii.
Ci AVC.
Am AVC surtout mooy facteur numéro un moom, facteur de risque ñi am AVC yëpp, parce que bu dépassé yenn yi ay 17, 18 rek mën na yóbbu dem 18, 19, 20, mën na dem AVC.
Daa mel ni leer na sama bopp.
Ok.
Xam nga xool ba xam man élève la, voilà, su leer rek.
Léegi nga ok.
Xam nga tension bu yéeg maanaam loolu dafa mel luy accéléré.
Day accéléré, waaw kay.
Yaa ngi ne sànq ba deret bi day jaar si su ci jaaree bu jékki-jékki comme pour mu toj mooy li fi bëgg a jaar dafa mën a Kon accélération tension mooy forcer mbir yi te affaire Ok.
Ci veine yi, waaw, ci artère Waaw kay, waaw, mi ngi noonu. Tension bi mooy forcer mu toj lay demee noonu. Mu xoolee boo xoolee ñi am tension ñu ci bëri, ñi am AVC ñu ci bëri amoon nañ tension, hypertension. Donc moo tax.
Am na cohérence quoi.
Am na cohérence. Léegi nag boo gisee ñu la facteur de risque la, nit mën na am tension ba dee te du am AVC. Mais ñi am AVC ñu ci bëri moom xamal ne fañ ko jëlee mooy hypertension artérielle. Boobu leer na.
Ku amul problème mu tension moom mën ngaa mucc ci AVC.
Mën nga mucc ci AVC pour le moment ci liñ développé gul.
Kon nag xeex tension bi mooy farata gi.
Mooy farata gi pour le moment. Léegi bu ñu jógee ci tension bi ñu ñëw ci diabète. Diabète tamit facteur de risque la, waaw, facteur de risque la. Donc facteur de risque la boo xamante ni moom it day yóbbu nit ki AVC. Comprendre?
Dafa am type bu diabète bu koy def wala diabète yëpp?
No, diabète yëpp la, diabète yëpp, de type 1 ak de type 2. Boo amee diabétique rek mën nga am chance su dem AVC. Buñ jógee ci diabète ñu ñëw ci stress. Stress aussi ci type de risque yi la bokk.
Stress ñu fàttali mooy nit koo xam daal da ngay jaaxle foo
Jaaxle, waaw, ubu di xalaat yu demee noonu, waaw, yooyu tamit facteur de risque la. Nit ku ko am bu ci yàggee ci yow mën nañu dem ba yóbbu la AVC. Ak dépression. Dépression aussi day yóbbu nit ki AVC. Donc facteur de risque yi xaw na bari. Donc yooyu yëpp.
Dépression mooy comme li daaloon Xalima Gaajo bi doon.
Waaw kay, waaw, genre, waaw kay, ok.
Day nekk di jàmbatu.
Waaw, yooyu day, waaw, yooyu tamit ci facteur de risque yi nga xamante ni day yóbbu nit ki AVC. Ak bopp buy métti en général, ñi nga xamante ni seen bopp day métti toujours foo leen fekk. Ñoom bu ñu demee ba nekk mag yenn saa yi bu ñu moytuwul mën nañu am AVC. Donc mais dëkkee méttitu bopp daal.
Kon bopp buy maanaam signal la.
Muy métti Signal la, waaw, signal la. Donc signal la.
Donc bañ ko négliger kon. Bañ rek jàpp ni ah man de sama bopp rek
day métti, waaw. Bu fekkee feebar bopp da la yeb, da nga koy saafara. C'est-à-dire nag ñun africain, surtout sénégalais, dañuy yar feebar, te feebar boo ko yaree rek leneen lay indil. Donc yooyu yëpp ay facteur de risque la ci AVC. Donc AVC daal mi ngi noonu, Pape. Ok.
Léegi nag xam naa vidéo bi mi ngi bëgg.
Mi ngi gudd de wala?
Voilà, def nañ 15 minutes.
Ok.
Léegi daal lan ngay tënk kon ci ñi nga xamante ni daal bëgguñu AVC dal leen? Lan nga leen di conseiller kon?
Léegi daal li ñuy wax ñi nga xamante ni moom AVC dañ ko bëgg a moytu, c'est-à-dire les facteurs de risque yooyu ñi ko ci am Nañ dem traiter facteur de risque boobu, mooy feebar yooyu.
Ah d'accord, ñi am
hypertension, Diabète.
wala ñu am diabète. Wala ñuy stress lu bari.
Stress rek.
Wala ñu am bopp yu Nañ dem di faj loolu.
dépression, waaw. Nañ di faj loolu.
Bañ leen indi Voilà, ci wàllum lekk nag, amul lekk yoo xam dañ koy joxe wala?
mu AVC, waaw. Non, ci wàllu lekk non, parce que lekk yi boo ñëwaatee rek da ngay ñëwaat ci tension ak yu demee noonu, comme que tension dafa guñ ci.
Waaw, kon feebar yooyu noonu, lekk yi ñu bañ.
Lekk, waaw, da day koy éviter, surtout ay xorom ak yooyu. Loolu moom xorom su bari.
Parce que xorom mënut a ñàkk ci yaram.
Mënut a ñàkk, waaw.
Waaw, mais muy bari moo tax.
Muy bari, waaw kay, effectivement, même suukar noonu.
Yaram, même bu baree mooy.
Ok, ak niin.
Dëwlin.
Dëwlin ak yu demee Bu yooyu tamit baaxul, donc yooyu tamit di ko moytu dafa baax.
noonu. Tam baaxul. Dëgg la, dëgg. Am na ku ma mës a dégg. Xam naa loolu sax jotewul ak kii bi. Muy waxtaan ci ay affaire ay jinne, mu ne dafa am benn jinne bu doo amoon benn xaritu nit. Léegi xarit bi laaj ko: "Yéen jinne yi, nan ngeen def bay gudd fan?" Jinne bi ne ko: "Boo bëggee di gudd fan, comme maam doo egg fi jinne yi di egg na, ndax seen ñoom seen nature la." Mu ne ko: "Waaye daal, boo ngeen bëggee gudd fan, da ngeen di éviter dëwlin, éviter di nekk foo xam ne du tàng." Mu ne ko: "Yéen nit ñi, dama gis ni da ngeen di consommer dëwlin dafa bari, te da ngeen di nekk des fois foo xam ne tàngul."
dëwlin lu bari,
Mu ne ko: "Ñun jinne yi duñu lekk dëwlin. Ba pare néeg bu ñuy fanaan dañ fay taal Loolu laa mos a ko dégg.
day taal safara, waaw. Lu mel effectivement, man sama maam bi may yar mos na ma wax lu mel noonu, ni ma jinne te sama maam Alaaji Abdou daan na fa ñëw di ko seet si. Ñun moo ñu jàngal alxuraan ba ñu wàccee. Pire la nekkoon, Baye Modou Gueye. Amoon na 116 ans bi muy nelaw. Magu waa Pire ñëpp xam ne amin amin, nitu baatin la koo xam ne kenn yàlla. Mais daan na ma wax ni jinne boo bëggee gudd fan, jinne dañuy jaaru.
Dañuy jaaru, waaw.
Moo la dañuy jaaru, jinne day jaaru, day lekk ñam bu sedd. Da doonte bëgg na lu tàng, mais li muy lekk day sedd.
Ñam bu sedd moo leen
sedd moo leen gënal. Ba pare day wéeru bu toogee. Dañuy wéeru.
Du toog jéem a supporter lépp.
Supporter, waaw.
Bàyyi mu supporter lépp.
Waaw kay, waaw, mais toog wéeru, wut foo wéeru, mu yooyu tamit baax na ci.
Waaw, parce que day wàññi effort bi ngay def.
Fee, waaw, gis nga.
Kon nag ah ñu kon ñoo ko déggandoo, du jar ñu koy répété. Kon professeur, ñu ngi lay remercier. Waaw, dëgg waxtaan bi am na solo, macha Allah. Xam naa nag malheureusement sa temps moo gàtt daal, moom duñu mën a jël journée bépp di la wax loo fi.
Effectivement, waaw, non pas waaw, ni vidéo yi sax nii lañ ko bëggee, parce que bu guddee rek nit ñi dootuñu am benn intérêt bi pour seetaan ko. Bu xawee yam rek baax na. Bu ko defee ñu leen di jox, comme ni nga ko waxee rek, dig daje ci deuxième partie bi, ci solution yi ak yu demee noonu naturel am na ci AVC, incha Allah.
Kon jërëjëf.
D'accord, jërëjëf, merci.
Jërëjëf.
Comment va la santé? Bonjour,